أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar, di am mbégte ak kontaante nag si dellu siwaat ak yéen ci li nga xam ne moom mooy téere bu màgg bi di Minhaajul Aabidin bu al imaam xujjatul islaam Abu Hamid al Ghazali. Téere bi nga xam ne mi ngi ko tëgg ci wàllum tasawuf, di ci xamle naka la nit ki di doxee jëm ci boroomam ak dem bi muy dem ca moom, wan yoon lay jaar ak yoon boobu te mooy yoonu jaamu Yàlla, tariqul ibaada. Yoon boobu yan pakk moo nekk ci digganteem ak egg pakk yooyu nga xam ne mën na koo fakkastal. Moom al imaamul Ghazali nag mu tënkoon pakk yooyu nga xam ne wala montagne yooyu nga xam ne nit ki faw mu jéggi ko pour yegg ca ngërëmal boroomam wala yegg ca boroomam. Mu tënkoon ko ci juróom-ñaari montagne wala juróom-ñaari ay pakk. Fu ci nekkit yéeg ga ak wàcc ga wala góor-góorlu ga ba jàll ko ab liggéey la. Juróom-ñaar yooyu nag mu waxoon ne bi ci jiitu mooy aqabatul ilmi wal maarifa, mooy montagne xam Yàlla ak montagne xam-xam. Loolu nag ci lañ nekkoon boobu ba léegi. Moo di ne jaam bi pour mu yegg ci boroomam wala mu jaamu ko, faaw mu xam Yàlla ci boppam, faaw mu xam lan la bëgg ak lan la tere ak lan mooy li ko war ak lan mooy li ko araam. Ngir mu xam loolu nag ci zahir ak ci baatin, maanaam li la war ci zahir mooy julli yeeg woor yeeg jëf yi nga xam ne yépp ci zahir lañ koy def, waaye tamit jëf yi nga xam ne yépp ci baatin lañ koy def, mooy lu jëm ci sellal, lu jëm ci ngistal, lu jëm ci rëy, lu jëm ci wàccee sa bopp. Yooyu yépp jëfi xol la, waaye jëfi xol yooyu nag dafa am ay yu war am yu araam. Ni sellal araame noonu la ngistal ñàkkee dagan, maanaam noonu la ngis ni sellal wi waree noonu la ngistal araame. Naka noonu jëf yi nga xam ne ci bitti la nekk itam dafa am yu ca war am yu ca araam. Rey nit dafa araam, waaye julli dafa war. Naka noonu yooyu yépp dañ ko doon jàng nag ca la nga xam ne moom mooy aqabatul ilm. Tey nag la ñuy dugg aqaba bu bees, te mooy ñaareel bi, al aqabatu thaniya, ñaareelu montagne bi nga xam ne nit ki su jeexalee xam googu, maanaam su jeexalee xam gi nga xam ne moom moo war ci moom ngir mu xam ko yoon bi pour mën caa sóobu, su noppee dafa am beneen aqaba boo xam ne moom la cay teg, wala beneen ñaareelu pàcc boo xam ne moom la cay teg, ñaareelu pakk. Ñaareelu pakk boobu nag waxoon nañ ca résumé ba nga xam ne moom la imaamul Ghazali résumé woon ca muqaddima ba, waxoon ne nit ki su xamee Yàlla ba noppi, pour mu jaamu ko faaw mu xam ko, wante su ko xamee ba noppi ba war koo jaamu, day xool boppam gis ne moom dafa taq. Taq googu nag pour nga ñëw dugg ci palais buur bi faaw nga dem sangu ji ba noppi. Sangu ji googu nag ak changer yére, loolu mooy aqabatu tawba. Moo tax al imaam al Ghazali wax ne gannaaw ba nga amee aqabatul ilmi ba nga ko jéggee ba wàcc, war na ci yow, yow miy sàkku jaamu Yàlla, yow mi aw ci yoonu jaamu bi, tariqul ibaada, war na ci yow lan nga daal di tuub nag, maanaam nga yéeg montagne tuub. Lan moo tax nga yéeg montagne tuub? Lan moo tax ngay jaar ci aqabatul ilmi? Lu tax aqabatul ilmi di am? Lu tax aqabatu tawba di am? Pakku tuub lan moo tax muy am? Lu tax mënuñu woon a jógee ci maarifa rek daati yéeg beneen montagne bu dul aqabatul Waaye nag faaw boo jógee ci xam-xam da ngay tàbbi ci montagne tuub. Loolu moom faaw loola war a am. Ndax lan? Mu ne ndax ñaari mbir. Ñaari mbir yooyu nga xam ne moo tax nga war a tuub yow, moo tax ba nga jógee ci xam waroo songu rek jaamu Yàlla. Am na montagne boo war a jéggi te mooy aqabatu tawba. Aqabatu tawba moom ñaari mbir mooy tax nga war koo jéggi. Bu njëkk mooy ngir nga am tawfiix ak tawfiixu topp Yàlla, ngir am tawfiixu topp Yàlla, Yàlla jàppandal la, Yàlla jàppandal la nga mën koo jaamu. Loolu ci tuub gi nga ko mën a amee. Mu ne ndax li nga xam ne mooy bàkkaar dafay waral lan? Dafay waral ak ñàkk, perte, Yàlla xañ la. Dafay waral itam ak toroxtaange di topp ca gannaaw loola. Bàkkaar loolu lay waral. Bàkkaar tamit dafa mel ne lu tënk doomu aadama bi ba nit ki mënul dox ngir jaamu ji boroomam. Kon faaw nga denc. Nit ki mën a daw ngir liggéeyal boroomam, kooku bàkkaar yu diis daf koy téye. Diisaayu bàkkaar dafay tere nit ki woyof ba mën a def lu baax, nit ki woyof ba mën a sawar ci jaamu Yàlla. Sax ci ay bàkkaar itam dafay ñuulal xol. Su boobaa xol ga nekk ci ak ñuul akuk wow, du mën a set, du mën a sell mukk lu dul tuub googu dafa am. Su fekkee ne yërmaande Yàlla àndu ca nag, ngir nuur gu nuur nit ki nuur ci bàkkaar, bu ci yërmaande Yàlla duggut, loola da koy yóbbu ci kéeféer ak toroxtaange, wal iyaazu billah. Moo tax imaam Ghazali ne nag yéemu naa ci lii muy bëgg a wax, mooy naka la la Yàlla di jàppandalee ak topp nga mën koo jaamu te fekk yow yaa ngi ci biir ak moy. Naka la la Yàlla di woowee ngir nga liggéeyal ko te fekk yaa ngi sax ci moy ak sori ko. Naka la la Yàlla di jegelee ngir nga mën a déeyanteeg moom te fekk yow danga taq répp ak ay sobe ak mbir yu tilim. Mu ne te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom moo dëggu te ñu dëggal ko, dëggal ay waxam, wax na ne su fekkee ne jaam bi dafa wax lu dul dëgg, su boobaa ñaari malaaka yi nga xam ne ñoo nekk ci wetam dañuy daw, dañ koy sori ngir xet gu bon gi nga xam ne mooy génnee ci kan ci gémmiñam. Loolu nag lees mën a xam la ci nitu Yàlla yi, c'est-à-dire ñu xam ne nit bu waxee loo xam ne du dëgg, loola mu génnee ci làmmiñam loolu dafa am xet. Xet googu nag xëy na du ñëpp ñoo ko mën a xeeñcu. Moo tax mu ne malaaka yi ci boppam dafa am xet, nit ki bu waxee lu dëgg dafa am xet gu bon guy génne ci moom. Xetuk fen googu wala xetuk wax lu dul dëgg googu dafay xeeñ. Su xeeñee malaaka yi dañuy randu. Loolu nag nitu Yàlla day dem ba am loolu, ndax lan? Dañ koo teg ngir mu tarbiya doomu aadama yi. Doomu aadama yi nag ku leeni tarbiya faaw nga xam ci seeni biir dara, ndax nga mën ko lijjanti. Ndax nit dafa dëkk ci nëbbatu. Nit ki mën naa nekk koo xam ne du jóg ci def bàkkaar, wante du ko wax sëriñam, sëriñ bi du ko yëg. Sëriñ bi nag su amul kashfu boo xam ne mën naa xam li taalibe bi nekkee, lu baree bari ci taalibe bi du ko mën a dindi. Moo tax sëriñ Cheikh Tidiane Gaye sunu sëriñ daana nettali ne ñëw na benn bés ci sëñ Abbas. Sëñ Abbas ne ko ndax xam nga ñi génnee fii léegi nii, ñi nga fekk ci bunt bi? Mu ne ko waaw, am na ku ma ca xam wala am na ñu ma ca xam. Mu ne ko waaw, nit ñi dañuy def ay bàkkaar, bu ñu ñëwee ñoom ñëpp ñu toog, léegi xetu bàkkaar yoo xam ne xet yu wuute yooyu yëpp bëgg maa xeeñ, su ko defee man damay sonn ci toog gi ñuy toog sama kanam.
Ndax Cheikh Tidiane fen dafa am xetuk boppam, jëw am xetu boppam, njaalo am xetu boppam, yooyu yëpp, wuruj am xetuk boppam. Yooyu yëpp nag bu ko nit ñi defee ba pare war a toog sa kanam, xet yooyu yëpp war laa xeeñ, xam nga loolu de coono la. Pour nga xam ne faw sëriñ bi tarbiya taalibe yi faw mu yegg ci martabab am kashfu, am lu ñuy tuddee al firasa pour mën a tarbiya taalibe bi. Ndax taalibe bi faw sëriñ bi xam ci li mu nekk, faw mu koy jubbanti ci lu baree bari, ci lu mu yëg ak lu mu yëgul. Su ko defee loolu mooy sëriñ bi mat sëriñ. Wante sëriñ boo xam ne mën ngaa toj dëkk bi te du ci xam dara, wala mën ngaa def lu la neex te du ci xam dara, su boobaa dana jafe moom mu mën laa defar, mu mën laa defar. Yonent da doon wax ne ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nuurillah. Loolu mooy doxinu nitu Yàlla yi. Loolu nag moom lañ jëlee ci xadis bi nga xam ne moom la al imaamul Ghazali doon wax. Imaamul Ghazali ne nag làmmiñ wi nga xam ne moom mooy wax lu dul dëgg noonu ba nga xam ne malaaka yi dañuy daw, làmmiñ woowa naka lay sellee wala naka lay valable pour mën a tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Kon sikk amul ci ne ki nga xam ne moom dafa sax ci ay bàkkaar mënul am tawfiix ak jàppandal ci jaamu Yàlla. Ay cëram tamit mënul woyof ngir mën a jaamu Yàlla. Même su demee ba am loolu, ba am occasion jaamu Yàlla boobu, ci coono gu metti la koy defee, nga xam ne du ci am benn cafka buy ànd ak loola wala ak sellate. Moom la Yàlla doon wax ci alquran ne wala yatuuna salaata illa wa hum kusaala wala yunfiquuna illa wa hum kaarihuun. Waaw, mu ne naafeq yi julli duñu jóg di julli lu dul ci tàyyel. Loolu léeg-léeg dafay am ci sunu dundin ñun, moo di ne léeg-léeg bu julli jotee da ngay gis nit ki, sama maas gi dañuy tàyyel lool ci julli gi. Mën naa am ñu tardé ko bañ ko defee ca mbooloo ma, wala même buñ demee ba koy def daanaka lu bari ay nit ñoo leen ci yóbbaale, waaye du loo xam ne ñoom dañ cey sawar. Comme le yonent sax sam doon wax ne arihna biha yaa Bilal, waaye am na ñeneen ñoo xam ne contraire bi la ñuy wax arihna minha. Loolu lépp nag li tax nit ki di diis di bañ a jaamu Yàlla nag, Imaamul Ghazali nee na loolu diisaayu bàkkaar wala sikkuk bàkkaar moom moo koy def ak ñàkk gim ñàkk a tuub. Moo tax Imaamul Ghazali wax ne kon wax ji gën a wér mooy wax ja waaja wax ne su fekkee ne yow mënoo am kàttanu julli ci guddi gi, maanaam julli guddi daal yow mënoo ko, mënoo tamit di woor bëccëg gi, doo woor wooru gàtt nga, wooru naafila, te doo jug di julli guddi. Nee na loolu su amee xamal ne yow dañ laa yeew, te li la yeew mooy say ñaawteef, li la yeew mooy say ñaawteef moo la yeew. Waxoon na la mbir bu njëkk ba, li tax nga war a tuub ñaari mbir la, mooy ngir nga mën a am jàppandal ci jaamu sa boroom. Waaye ñaareelu mbir bi mooy danga war a tuub ngir ñu mën a nangu sa jaamu Yàlla, ngir ñu mën a nangu sa jaamu Yàlla. Mbir bu njëkk bi mooy da ngay tuub ngir nga mën a woyof pour jaamu, ndax su fekkee diisaayu bàkkaar moo nekk ci yow, doo mën a woyof pour jaamu sa borom, doo mën a woyof pour joxe li nga xam ne moom mooy jaamu gi. Ñaareelu mbir bi tax nga war a tuub mooy da ngay tuub ngir ñu mën a nangu sa jaamu Yàlla. Imaam al-Ghazali ne ki nga yoreel bor du nangu addiya, rabbu dayni la yaqbalul hadiya. Maanaam ki nga xam ne yow da nga ko war a fay, dafa am loo ko ameel, nga ñëw ne ko ameel naa la 100, waaye nga génne 10 dërëm ne ko 10 dërëm yi maa la ko may. Déet, yow am na bor bu gàllu sa kaw ba noppi, loolu danga caa war a dañ. Soo ko defee si lañ door a nangu nag hadiya gi ngay wax ne moom ngay joxe. Kon mënoo nekk ci ay bàkkaar ba noppi war a joxe jaamu Yàlla gi. Su booba dafa mel ne dangaa yoreel nit ki bor ba pare bëgg koo jox addiya. Imaam Ghazali ne maanaam tuub ci ay bàkkaar ak jéem a bégloo ki nga xam ne moom nga merloo, Te mooy Yàlla subhanahu wa taala, loolu moom farata la. Su boobaa leneen li nga ciy teg ci jaamu Yàlla yépp su boobaa day taxaw taxawaayu naafila. Kon tuub gi mooy farata ba set ci bàkkaar. Su ko defee maanaam leneen loo ci teg ci jaamu Yàlla, ci jullee ka woor ak ne fekk nag maanaam dañ nga ci bàkkaar wala tuub nga ba set, su boobaa loolu day taxaw taxawaayu naafila. Naka lañuy nangoo nag sag addiya booy joxe te fekk yow bor bi mi ngi gàllu sa kaw fayagoo ko? Naka ngay bàyyee lu dem ba bàyyi sax loo xam ne lu dagan la ak loo xam ne lu lew la, nga dem ba bàyyi ko ngir wone ne yow danga gëm Yàlla wala danga nàngam, te fekk yow bàyyeegoo li nga xam ne moom lañ la tere ak li araam. Naka ngay mën a waxeek Yàlla, déeyoonte ak moom, di ko tagg ak di ko ñaan, te fekk moom daf la mere? Mu ne lii nag moom mooy xaalu moykat yi, xaalu ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay bàkkaar, ñi nga xam ne ñoo nuur ci ay bàkkaar. Lii mooy seen xaal, lii mooy seen situation bii la ñuy dund. Wallahu almustaan. Yàlla nañu Yàlla jàppale. Xam naa lu ñu amoon ci waxtu jeex na. Suñu ñëwaatee nag ci la ñuy wax fi Imaam Ghazali doon waxee lan mooy at tawbatu nasuux, insha allahu taala. Wa axir daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. A'uuzu.